Jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy suivre si Bprod Média, amaat mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen si li nga xamante ni moo di ngoonalu làmb. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moo di Grand Yoff, seet si un champion ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii si làmb ji, muy Fourrière. Fourrière, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan sur Bprod Média.
Bon, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di bëggee waa Grand Yoff bu baax a baax, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw, ñun moom am ñu dul Grand Yoff quoi. Waaw, di nuyu waa Morolan bu baax a baax. Sama dëkku yaay, maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen nuyu waa Gowut, waa Jàpp, ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax. Waa Daaru Alfa, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee waa Casamance bu baax a baax. Waaw, di leen naan seen doom a ngi nii, jàpp leen, jàppale leen ma, loolu ma jàppale rek xeeb naa ko, parce que dëkk moo yaakaar si man. Waa di woowaat tamit waa Bawol, Bawol bi sama papa dëkk, maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen woowaat naan seen doom moo ngi nii, ñëw na, dellu na ci ay mboqam, nañ ko jàppale bu baax a baax. Waa di bëggee sama gaay yi nii, xam nga maanaam dama fekkoon sax may dem entraînement, lii kii la rek, circonstance la rek. Gis nga mu mel nii. Li mooy wan ne Fourrière moom Fourrière u nit ñi la quoi. Waaw, lépp loo xam ne nii tey jii gars yi dama koy woote rek, jarul sax may woo kenn, gars yi ñoom ñëpp dañuy ñëw jàpp si. Di bëggee waa Ruqul bu baax a baax a baax, sama gars yi ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Di bëggee waa écurie bu baax a baax. Nice, waaw.
Foofu laay njëkkee, ndax Fourrière dafa woote li nga xamante ni waxtaan bu ndaw la rek, ndaw yi génn. Fourrière naka la def ak ndaw Grand Yoff yi?
Waaw, mooy nu muy demee rek, parce que gars yi moom, man ak ñoom moom mun naa ne plus que sax làmb la. Parce que man ak ñoom moom ay grand frère ak petit frère, loolu lañ jàppante. Parce que ku si nekk da nga koy jox lu mu moom, grand frère nga jox ko lu mu moom, petit frère nga jox ko lu mu moom. Paa yeeg ñoom ñëpp, ku si nekk benn benn mot bi lay wax ci Fourrière quoi. Moo tax Fourrière fu mu wootee rek mu mel noonu. Fourrière nag du mus a dee quoi, mooy maanaam lu dib di wax rek. Man mënuñu ma suul, mënuñu ma fàtte. Waaw, man dama toll foofu quoi. Lépp lu may def rek, gars yi dañ ma si jàppale bu baax a baax. Instant yi lu des ñun xam nañ ko, si liggéey boobu lañ nekk. Waaw, di si ñaan ñëpp jàppale ñu si bu baax baax.
Mais axlu làmb gëj na gis ki nga xamante ni moo di Fourrière. Bi nga bëreeg léegi mat na at. Fourrière fu mu ne?
Waaw, mooy lu mu lay expliquer rek, mooy duñ ma suul te duñ ma fàtte tamit, duñ ma mus a fàtte. Parce que am na lenn loo xam ne def naa ko biir Grand Yoff. Kon man maanaam drapeau la biir Grand Yoff, fépp fu ma dox gars yi dañuy xam ne carrément kii drapeau la. Te leneen am na tamit, mooy maanaam fépp foo xam ne woote naa fa rek, doomu Grand Yoff day ñëw jàpp si. Xam nañ ne kii leen woo nii, kii jàmbaar la, da koy xare daal. Saa bu geer jotee day geer. Leneen lu si des daal mooy Yàlla moo des, ñu ngi koy ñaan tàllalaat loxo yi. Te tam ñoom it xam nañ ne tamit maa ko fa am quoi. Waaw, chaque jour ñoom lu lañ may wax, mbër yaa ko fa am. Parce que bu ñu gisee yenn boy ñuy déclenché rek, dañuy xam ne carrément ñoom amul lenn luñ ma ëppalee daal. Loolu moo tax tamit xam nga ñu waral taxawaay bi.
Mais gëj a gis bi ñu gëj a gis si promoteur yi la, wala mbër yi ñoo nanguwul sa avance, wala nu mu demee noonu?
Waaw, fii moom ku nanguwul lekk yaakaar naa da ngaa ragal quoi. Mais am na leen loo xam ne ni marqué nañ ko si làmb daal. Comme tey jii nii, képp koo xam ne booy du question de supporter, du question de dara, parce que ay mbëru réew lañ, man tamit mbëru réew laa. Comprendre nga? Ñu mbëru gox lañ, man it mbëru gox laa, parce que man Grand fi moo ma boot quoi. Bu fekkee wàllu ginnaaw bi rek moom, loolu moom suñu xel saa suñu da siy dal quoi, parce que Grand moo ànd ak ñun daal.
Mais si promoteur yi la wala si mbër yi la?
Waaw, si mbër yi la.
Gars yi ñu ngi lay contacter wala?
Mun naa ne si mbër yi la de, parce que boo bëlee gars yi ñu ngi may contacter di wax samay combat, dañuy wax combat bu jaadu, booy xam ne combat bu jaadu la, mais duñ ko nangu quoi. Moo tax instant yi duñ def dara lu nekk suñu entraînement rek, xaar Yàlla baax na.
Sa combat bu mujj yaa?
Waaw, man ak Boy Zil la.
Boy Zil.
Waaw, man ak Boy Zil.
Boy Zil moo la mujjee daan.
Waaw, ay mbir rek, ay mbir rek, mais kenn du la wax, yow xam nga nu mu demee bu baax a baax. Dañuy liggéeyaat rek, Yàlla baax na. Bu ñu ñëwaatee gars yi nañ xam ne carrément Fourrière dekki na ko.
Mais depuis bi la Bébé Zil daane ba léegi.
Ah.
Bi la Bébé Zil daane ba léegi, est-ce que gars yi ñu ngi lay contacter ba tey nii nii instant bi, ndax am nga ay propos? Yan ak mbër lañ la tegal si table bi instant bi?
Waaw, man ñu may proposé bëri na, mais yow mooy li ma la expliqué rek, booy fii koo fi lim doo bëri ak moom. Koo fi lim mu ne ay danga maa waajal wala dara, te ñun du ñu waaj. Booy léegi-léegi lañ ma jógee wax loolu, mbër bàyyi affaire yu diis yu ngay àngu. Ma ne leen maa ko fa am, ñooñu noonu ñëpp nu mu fa demee la rek, ay mbir la, mais ñooñu du ma seen morom, barke Serigne Touba.
Te bu ma bëree bërewaat, gars yi dinañ xam ne carrément maa ko am. Noonu la demee.
Kan ak kan la ñu proposé?
Waaw, ñu ma proposé bëri na, mooy xam nga rek gars yi booy boo waxee rek doo bëre ak ñoom. Man xam naa, yow tamit xam nga làmb bu baax a baax. Booy bu saa yoo waxee ak ñoom doo bëre ak ñoom. Noonu la demee daal.
Mais kon nii nii Fourrière day entraîné nii, tëdd nelaw, loolu la def nii nii fi mu ne nii.
Waaw, man maa ngi si lu ma war a nekk rek. Fii moom booy ñoom loolu lañ ma sant. Su ma demee entraînement, su ma ñëwee, ñoom ñoo may jaayante lépp, ne ma góor tërënal lekk. Parce que instant yi ñoom gis nañ booy ni ñuy doxalee daal, moo tax ñu ne ma gaynde tërënal lekk. Yow lépp lu ci war ñoom dañ ko def. Mafia bi ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax, di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen bëggee, di bëggee fépp nag, di bëggee waa rukk bi bu baax a baax. Ñoom moom awma seen fay quoi, gis naa ñu mel si Fourrière daal.
Mais tey Fourrière, yan mbër ñoo nekk si kanamam yoo xam ni moom rêvé na bëreeg ñoom fi mu ne nii? Ndax démb gis nañ ki nga xamante ni moo di Siteu.
Waaw.
Feesu feesam bi mu def ak Lac de Guiers. Gis nañ fan yi Zos ak ki nga xamante ni moo di Ada Fass. Ndaw yi ñi ngi jël grand yi. Fourrière tey ban mbër lay rêvé bëreel?
Waaw, làmb moo wuyoo turam rek. Xam nga lu ñu naan làmb moom, da ngay làmb rek daj, parfois nga daj, parfois doo daj. Waaw, même ñun, maanaam ñun si lu ñu yaakaar, ñun jàpp nañ ne ñun ay jàmbaar la ñuy bëreel. Ñun ay jàmbaar la ñuy bëreel, mooy maanaam tey jii da ngay jëm jël combat, ñu ne tey jii tey nga dee, boo ñëwee nga génn si. Waaw, ñun xam nañ ne beneen combat bi ñuy amaat, ñëpp dinañ newaat Fourrière tey mu dee, te Fourrière dina ci génn incha Allah.
Fourrière, li ma tontu dafa yomb de. Ban mbër bu mag nga rêvé bëreel? Ban mbër bu mag?
Ah, mbër bu mag bu ma rêvé bëreel?
Waaw.
Lac de Guiers laa rêvé bëreel. Parce que xam nga moo tax ma rêvé bëreeg moom? Parce que moom dafa di jàmbaar daal, day reculer lu bëri. Te moo bëgg attaquer ñëw, gars yi lu ñu mënul si moom, man ma ñëw jéem ko def. Waaw.
Fourrière, Lac de Guiers, gis nga Fourrière? Gis nga Lac de Guiers?
Waaw, non, man gis naa ko bu baax a baax, moo tax ma expliqué la loolu. Xam nga moom day reculer bu baax a baax, te kenn gis naa ne kenn mënul ci moom lu bari. Waaw, te man bëgg naa jëm ci moom daal.
Ku la jox Lac de Guiers nga lijjanti ko fii guddi yi ñu toll nii, Fourrière?
Non, bu instant yi nii mooy loolu, mais xam nañ ne ragaluñ ko. Instant yi dañuy daw rek, amuñu arrêt quoi. Waaw, mais bis bu ñu amee arrêt rek, incha Allah, Yàlla baax na ñu moom daal.
Fourrière, entraînement lay jëm nii. Mais sa digganteeg waa écurie bi ak Zarko, naka ngeen def?
Waaw. Waaw, parce que man Grand Mbooloo nekkatuma fa, man maa ngi écurie Père Diène quoi.
Ok.
Di bëggee sama copain bu baax a baax, T Max, ah. Muy waajal dimanche. Den naan mafia bi yëpp, xam nga nañ génn dooleel ko. Parce que moom amul lu dul Grand Cité Marine, affaire yooyu quoi, Kasoor. Gars yi génn dooleel ko bu baax a baax. Waaw, di bëggee waa écurie bi, temps yi ñu ngi entraîné entraînement yu jaar yoon, di leen bëggee bu baax a baax. Di leen daal, di leen naan seen doom a ngi nii, tàllal naa leen sama loxo, ñaanal leen ma. Waaw, di bëggee ñëpp nag. Nice, waaw.
Fourrière.
Waaw.
Combat yi nekk sa kanam. Woo nañ la nee nga.
Waaw.
Fouta Production am na ku mu la proposé. Ndax xam di nga ko jël wala?
Waaw, demal nga laaj ko. Man du tagee si man de, pour man nii, man ak booy nii, du mus a tagee si man.
Mais lan la, mbër yi dañuy ragal sa reliquat wala lan la, lu xew lan la?
Non, xam ñoom ñoo la gën a xam ne gaynde mer la fanaanoo, ñoom ñoo la ko gën a xam. Ñoom dofuñu Guinée jàpp leen. Dofuñu dof dof.
Mais fi mu ne nii yow instant bi si defet nga jógee, yow amoo koy bañ fi mu ne nii. Xanaa kuñ la jox war nga mën a bëreeg moom.
Waaw, lu mu la expliqué rek, day daw rek, amul arrêt, fu mu dal baax na. Nice, waaw.
Instant bi fu mu dal baax na.
Waaw.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, yéen ñi nga xamante ni yéenay promoteurs yi, Fouta Production ñu ngi lay woo, Jàmbaar ñu ngi leen di woo, waaye ki nga xamante ni moo di Alburax, ñoom Aziz Ndiaye, fan yi gis nga combat yu mag yëpp bokk nañ si ñi ko tëgg. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ki nga xamante ni moo di Fourrière, doomu Grand Yoff bi. Mbër la, bu jugee ñëpp xam ni jóg na, waaye it bu bëree ñëpp xam ni bëre lu dafa mën a bëre. Dafa mbapat nag, ni ngeen koy gisee nii, dafa mbapat ba oos.
Nice kay.
Gis nga, est-ce que yéen ngi koy gis?
Nice kay.
Dafa mbapat ba oos.
Day daw rek, waaw.
Day daw rek.
Waaw, mayel boy, mayel boy ñu wax, mayel boy ñu wax, boy, waaw.
Waaw, dinaa leen jox ñu sànni quelques kaddu rek avant ñoo tëj, ndax waxtu bi sax xaw nañu xoj.
Waaw, nice, waaw.
Mais tey lan ngay wax li nga xamante ne ñooy axlu làmb ak digganteeg ndaw yi ak mbër yi nga xamante ne ñooy mbër yu ndaw yi?
Waaw, Fourrière na dafa di koo xam ne mbëru amateur la quoi, moom amateur yi dañ koy bëggee bu baax a baax. Waaw, di dalal seen xel rek. Parce que ñoom kenn du leen wax daal, ñoom kenn mënu leen nax ci làmb.
Waaw, nekkoon ci ay mbir rek boobu ba léegi, gars yi ñu ngi nekk di duteew di naan Fourrière, waaw, Fourrière lan la, Fourrière lan la. Mais ñaan nañ Yàlla daal bii di ñëw buñ ñu kiiwaatee moom mu gën daal comme nu mu daan mel daal. Ñaan ko mu gën a yokk.
Balaa boobu, balaa nga tàggoo, xanaa ma jox kenn si gars yi rek mu am ay mots yu si sànni.
Kan la?
Ñu jox kenn rek. Ndiol, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay bu baax kay.
Tey ngeen toog ak ki nga xamante ni moo di seen mbër Fourrière. Gis ngeen ko fan yi gën na gëj na génn. Bi mu gëjee bëre mat na at. Lan la mbër yi dañ ko ragal?
Waaw.
Wa ilaa ah gars yi dañ ko ragal.
Gars yi noonu la demee. Ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke, kii ku lekk avance am doo nelaw. Déggoo ma xanaa jamono yi si gën ay jafe-jafe la woon rek yu ndaw rek yoo xamante ne daa jël lu mu warut a jël.
Mais jafe-jafe yooyu la gars yi di seetaan bëgg xam, ndax des fois gars yi dañuy wax naan ay jafe-jafe la mbër bi am, lii la mbër den ko war di sulli. Gars yi nga xamante ne bu fekkee dañ koy jàppale, ñu jàppale ko. Ñi nga xamante ne bu fekkee dafa nekk si ay jafe-jafe, ñu mun ko si génne.
Waaw.
Si yan jafe-jafe la nekk?
Mais dem ay mbir rek, xam nga rek.
Yan mbir la, yan?
Xam lépp, wax lépp quoi. Sëriñ Tuubaa Mbàkke, mais Fourrière mi ko xool xam ne xoolal. Kii borom yoon la, day dem. Du moog booyu ndaw yi sax nekk si làmb ji ak sonne fii sax di jaay làmb ji bu rëy. Déggoo ma, kii day daw, amul arrêt. Xam nga fa may arrêt? Roi des arènes fa lay arrêté, ñun fa lañ ko sas. Déggoo ma xanaa.
Mais tey yow, tey Fourrière boo ko doon proposé si mbër yi nga xamante ni ñoo war a ñoo nekk fan yi si au top, ban mbër nga ko si proposé?
Kii, déggoo ma, mbër yi kii waaw yow adversaire bëri na si làmb ji.
Comme kan?
Bëri ñoo koy daw.
Comme kan?
Ñoo koy daw, bëri na. Ñoom xam nañ bu baax lu may wax, ñoom xam nañ seen bopp. Ñoom xam nañ seen bopp. Ay ñoom talfaay di actionné si làmb ji ak yenn mbër yi nii.
Waaw, yooyu laa bëgg dégg.
Déggoo ma. Nañ Nañ laal avance am ñu xool.
Fourrière ñu jox ko Talfa.
Barki Serigne Touba Mbacke. Déggoo ma, ay mbir rek kii, déggoo ma, du moog booyooy sax. Kii roi des arènes lañ ko sas, da koy indi.
Joxal ma kooku 2 minutes.
Serigne Touba Mbacke.
Joxal ma kooku. Di jaay, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey ñu fekk si ki nga xamante ni moo di Fourrière.
Waaw.
Toog na at bëriwul.
Dëgg la.
Jafe-jafe yi lan la?
Jafe-jafe yi du dara, ay dimension. Yaa ngi comprendre? Ñun Grand Yoff lañ dëkk. Ñun amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Si yaa ngi comprendre? Ci doomu Grand Yoff la, Grand Yoff la dëkk. Amul mbër bu ñuy delloo avance. Si yaa ngi comprendre? Waa Gàllem dañoo soxla. Yaa ngi comprendre? Te instant ni moom dafa pare pour atteindre loolu noonu sim nga.
Kon instant bi dañ ko yónni yàkkamti ko.
Voilà.
Ok.
Instant li nga gis nii nag ay tolof tolof la, ay dimension sim nga, mënul ñàkk si mbër. Waaw. Waaw, ñu instant bi leen rek la ñuy ñaan mooy tey Fourrière am combat. Waaw, ñun loolu lañ bëgg.
Kon yeneen koy woo ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi.
Waaw, Promoteurs yi ñuy tëgg combat. Waaw, ñun xamuñu leen nag. Sim nga. Ñun ay fansam lañ rek. Dëkk ak moom si koñ bi sim nga.
Ndeysaan.
Waaw, dañ koy dañoo am ñeewantal si moom.
Ndeysaan.
Bu génnee ñun ñëpp ay génn.
Dëgg la.
Barki alxuraan daj lu metti nag. Comprends nga? Waaw, dañoo bëgg mu am combat, ñu loolu lañ bëgg.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf. Mooy doomu ndeyu mbër bi de, dafa mel ni mu ko kolee nii ñàpp. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay bu baax.
Acca, ñaari kàddu si mbër bi rek avant ñoo tëj.
Waaw, man naru ma woon wax sax, mais xam nga gars yi ma forcé ne ma wax. Man lenn rek laa lu may wax quoi, mooy autorité yi. Saa suñu amee combat ñu jàppale ñu te Yàlla tax. Ñun Grand Yoff la ñu am, Grand Yoff la ñu dëkk. Kii champion la, ko ko jàpp jàpp champion, mais tamit nañ ko jàppale yokk ko doole. Ñun loolu rek laa am lu may wax. Autorité yi nañ ñu jàppale.
Tey mbër bi kan la war a mën a jàkkaarloo fi mu ne nii?
Fu mu ne nii, fu mu dal baax na.
Fu mu dal baax
na. Pare nañ pour fépp. Ñun lan la nga sas entraîné, bu ñëwee dese mun nañ ko res. Mais booy ñooy daw, wax moo baaxul. Xam nga rek boo waxee kii diw mu gis sa waay du nangu bëre ak moom, moo tax heure dañuy noppi rek ne teg. Boo nee teg rek teg wala
fi mu ne nii mbër yi dañuy daw contrat am.
Dañuy daw contrat am, heure dañuy ne teg rek di seetaan. Boo ne teg rek teg wala yoon, ku ñëw baax na, fu mu dal baax na.
Moo rek nga tàggoo ak mbokk yi nga xamante ne ñoo lay suivre.
Waaw, di leen bëggee waat bu baax a baax rek di si déplacement bi ah. Di leen nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Leen naan Fourrière a ngi nii, di leen taalaat loxo ngeen fasaale ko bu baax a baax. Mbokk Baye Fall yëpp nañ ko fasaale bu baax a baax. Di bëggee waa Ruku bi ah. Bëggee naa leen ñoom ñëpp. Di bëggee waa Léona yëpp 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 yëpp. Lii moo lay won ne Fourrière amul frontière rek. Fourrière mu ngi fépp. Waaw, di leen bëggee waat, di bëggee waa Grand, di leen jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf Fourrière.
Waaw, di bëggee tamit waa déranger, maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, di bëggee mafia yëpp fépp ci Grand Yoff bi, maa ngi leen di bëggee parce que man awma lu dul Grand Yoff ah. Xaar Yàlla, bëggee naa leen ñoom ñëpp. Di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, man bu ma nekk sax di lim ay kii, man Grand Yoff rek. Man Grand Yoff moo ma ñor quoi, yaa ma gën a xam. Di bëggee waat tamit sama mbokk amateurs yi, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom chaque jour ñu ngi xool ci lu ma nekk ak affaire yooyu noonu, ñoom ñu ngi si jàpp bu baax a baax.
Waaw, di bëggee rek, di bëggee gars yi, di naan di woowaat tamit waa Jàmbaar ah.
Waa Jàmbaar.
Waaw, waa Jàmbaar Production.
Jàmbaar Production.
Xam nga la moo tax ma leen di woo? Parce que ñoom ay jàmbaar lañ. Ñoom jàmbaar la ñu wootee.
Wallaay dëgg la.
Kon képp kuy jàmbaar rek war nañ la mun a teg loxo quoi. Te ñun dañuy woote jàmbaar, ñun ay jàmbaar lañ. Ba dara dul dara, ñun ay jàmbaar lañ. Loolu la ñuy daw daal. Waaw, dañuy bëggee ñëpp rek. Waaw, di leen wax tamit nañ ma xaaraat, di woowaat Fouta Production, ñeneen ak ñeneen, xam nga képp ku ci mën a ku mën a tëggal Fourrière combat rek.
Waa Alburax Production.
ñu ngi lay woo, waaw. Alburax ah. Maa leen di bëggee bu baax a baax.
Gaston Makan mi ngi fi.
Waaw, Makan mu ngi fi. Makan moom kenn du ko wax sax, xam na. Ak Baba Thiam moom moo xam Baba Diaw moom xam na bu baax, moom kenn du ko wax. Ndax ñam na benn yoon. Waaw, Fourrière day ñëwaat incha Allah, Yàlla baax na. Leneen lu si des daal, xam nga dañuy tàllaa suñu loxo di ñaan rek, Yàlla baax na.
Jërëjëf ki nga xamante ni moo di Fourrière, tey moom lañ seet si woon si ngoonalu làmb. Gis ngeen ko noonu, nee naa leen comme niñ ko waxee lañ koy defee saa su ne. Bàyyi ma promoteur, bàyyi ma mbër bu ndaw, bàyyi ma mbër bu mag, ñëpp lay seeti, xool li nga xamante ni moo leen metti si làmb wala xool li nga xamante ni moo leen manqué si làmb, ñu indil leen ko. Tey nag Fourrière laa jël si woon biir Grand Yoff, gis ngeen ko noonu. Gars yi di leen jox dig daje.
Waaw, di bëggee waat ah buur.
Ñëwal.
Buur géwél maa ngi koy bëggee waat. Moom sa mag bu baax bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Ndeysaan.
Buur, di la naan boobu ba léegi nag ñu ngi lay xaar, gisaguñ la de, mafia bi da laa soxla de. Waaw, parce que yow biir Grand Yoff nga dëkk.
Fii la dëkk de.
Waaw, yow dañ ko dundandoo barke Serigne Touba depuis jamonoy mbapat. Fu ne reporté na ma fa. May def lu jaar yoon.
Dëgg la.
Buur, ñu ngi lay xaar bu baax a baax. Yow moom kenn du la wax, xam nga lépp.
Ndeysaan. Dina ñëw buur, yaa ko dégg noonu. Fourrière lancé na message, xam naa ni tey si guddi dina la seet si. Fourrière naa woo buur léegi di ko seeti guddi gi bu soobee Yàlla. Gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon suivre, loolu lañ leen indiloon, di leen jox dig daje ba beneen. Jërë ngeen jëf si ngoonalu làmb.